Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 343, muy numéro 343 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ñaani suba yi ak ngoon yi. Jotoon a jël ayatul kursi ak almuawizat, muy qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ak bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsama wa huwa samiul alim. Bu ci ne ñu wax la ci aju ci xadis. Tey ñu ñëw ci geneen ñaan goo xam ne moom ci ñaani ngoon yi la bokk, mooy yi nga xam ne ngoon gi lañ koy wax, waaye it danañ ko wax ci bépp jataay bu nit ki ni wàcc, bu ko fa waxee dara du ko lor ba ba muy jóge ca jataay booba. Kon ñaan la goo xam ne bu dee ne ci ñaani suba yeeg ngoon yi, moom palaasam mooy ngoon gi, waaye ak ñaan la goo xam ne nag fépp fu waay wàcc mën na ko faa wax, ndax bu ko fa waxee dara du ko lor ca béréb booba ba keroog mu fay jóge. Masalan, ki nga xam ne da doon tukki, daal di wàcc ci ab béréb wax ko fa, féeg muy jóge ci boobu béréb dara du ko fa lor. Wala ki nga xam ne masalan dafa toog ci taatu garab, ragal dara di ko fa màtt wala dara, mu wax fa ñaan gii ñuy bëgg a jàng tey, dara du ko fa màtt incha allah. Ñaan googu mooy gan ñaan? Mooy a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Kon ñu jàng ñaan gi ay yoon ba ki ñuy topp te bëgg koo man mu mënaale ko. A'uudu bi kalimatillahi attammati min sharri ma xalaq. La gën a gaaw nag mooy nit ki jël luy enregistré ko. A'uudu bi kalimatillahi attammati min sharri ma xalaq. A'uudu Bi kalimatillahi attaammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimatillahi attaammaati min sharri ma xalaq. Ñaan gi lan lay firi? A'uudu, maa ngi muslu. Muslu mooy nga laqatu ci Yàlla, ci mu musal la ci li ngay ragal. Maa ngi muslu bi kalimatillahi, ci baati Yàlla yi. Loolu ñenn ñi nee nañ mooy alquranul karim, ñenn ñi ne mooy baati Yàlla bi nga xam ne ci lay dogale, mooy wax gi muy wax dara ne ko na am, loola am. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kon maa ngi muslu ci baati Yàlla yi, mooy ci waxi Yàlla yi, attaamaati yi nga xam ne dafa mat, dara ci ak manqué du ko dab wala du ca am. Maa ngi ciy muslu min charri ma xalaq, ci lépp, ci ayu lépp lu mu bind moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu kon da ngaa muslu ci melokaanu borom bi, mooy kalimatullah, waxe Yàlla, kooku melokaanam la. Lépp loo xam ne melokaanu borom bi la nag, kooku ci borom bi la bokk. Looloo tax mu dagan nit di waat ci alquranul karim, ndax waxi Yàlla la, te waxi Yàlla melokaan la ci moom, te ñépp a xam ne waat ci lu dul Yàlla dëgganul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kuy waat nay waat ci Yàlla wala mu noppi. Dellu waxaat ne ko waat ci lu dul Yàlla bokkaale na. Kon waat ci alquranul karim lu tax mu dagan? Ndax alquranul karim aw melo la ci melokaanu Yàlla yi. Moo nga waatoon ci xam-xamu Yàlla wala nga waatoon ci yërmande Yàlla ñoo bokk atte. Kon wax Yàlla melokaan la ci melokaanu Yàlla yi. Muslu kooku ci Yàlla rek lañ koy def, ak jaamu Yàlla la, moo tax kenn du ko defal leneen lu dul Yàlla. Kon ci lu muslu ci Yàlla mooy ci aw melokaanam, muy ay waxam. Bu doon ne nag day nit ki day muslu di muslu ci mbindeef, loolu mu def loolu bokkaale lay doon. Moo tax ñi nga xam ne dañuy muslu ci jinne yi, loolu da leen a dugal ci bokkaale. Wa annahu kaana rijalun min al ins ya'uduuna bi rijalin min al jinn fa zaaduhum rahaqan. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dem di muslu wu ci jinne yi, nee na jinne yi dolli leen ak tiitaange. Kon Yàlla dafa nettali waxi jinne yi doon wax loola ngir ñaawlu jëfi ña doon def loola. Nit ki day xam ne moroomi nitam ñépp ay mbindeef lañ comme moom. La muy ragal na dem ci borom bi tabaraka wa taala, muslu ci Yàlla, Yàlla musal ko ca loola. Du dem ci ay njabarkat, du dem ci dara, wala muy ragal kenn ku dul borom tabaraka wa taala, wala muy muslu ci kenn ku dul borom. Kon muslu ci xeetu ñaan la bokk, ak xeetu ñaan la. Ñaan ak jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne addu'aau huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla, mooy li ci ëpp solo. Ñépp xam nañ ne nag jaamu moom buñ ko xasee tudd rek Yàlla rek lañ ko war a askaneel. Looloo tax jullit bi di wax laa ilaha, ba pare sax jiital ashhadu, maa ngi seede ne an laa ilaha, amul kenn ko yaayoo ak jaamu. Ilah mi ngi jóge ci ma'luh, mooy ku ñuy jaamu. Baat bi alaha yalahu ilahan ma'luhan, mooy koo xam ne dañ koy jaamu, di ko toroxlul, di ko jaamu. Loolu maa ngi seede ne amul kenn ku ko yaayoo illa Allah, ku dul borom tabaraka wa taala. Gis nga ab jullit li muy doxe, nga xam ne li ci gën a am doole mooy fondement bi, mooy loolu, mooy mu gëm ne jaam moom du ko defal kenn ku dul Yàlla, du malaaka, du yonent, du sëriñ, du keneen. Kon luñ xas xam ne lii ak jaamu Yàlla rek doy na, mu xam ne jaamu Yàlla la ci ne Yàlla rek lañ ko war a defal. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne addu'a huwa al ibada, ñaan nag mooy la ëpp solo ca jaamu Yàlla. Boobaa moom kon xam nañ ne ñaan lu dul Yàlla loolu bokkaale lay doon. Ñaan nag ay façon la. Nit ki di ñaan loo xam ne day xemmeem, da koy xemmeem bëgg koo am. Masalan di ñaan pour am soxna su rafet, wala pour am alal, wala pour am kër, wala muy ñaan Yàlla ngir mu musal ko ci lu muy ragal. Loolu moom la ñuy tudde muslu, mooy istiaza. Wala muy ñaan Yàlla ngir mu xettali ko ci musiba mu ko dal, loolu moom la ñuy tudde istixaasa, mooy xettali ko. Ñetti façon ñaan yooyu yépp nag ak jaamu Yàlla la.
Dëgganul nit ki di ko defal kenn ku dul borom bi tabaraka wa taala. Yàlla rek lañ koy def, ndax ak jaamu Yàlla la. Kon a'udhu bi kalimatillahi tammati, maa ngi muslu ci baati Yàlla yi, mooy wax Yàlla yi nga xam dafa mat sëkk, dara ci ak manqué te mënu ca dugg, amu ca te du ca dugg. Min sharri ma xalaq, ci ayu lépp lu mu bind moom borom bi. Kon muslu nga ci Yàlla, ci ak mën a dogalam, ci ay kàddoom yi nga xam ne bu waxee amul lenn lu koy teggi moom borom bi, bu nee ne lii am amul dara lu koy teggi ci ay lu mu bind moom borom bi. Bu ko defee borom bi nag daal di dogal wax ca ay kàddoom ne yow musal naa la, ana lan moo lay mën a tee lor? Dara mënatu laa lor. Ñaan googu nag dafa bokk ci ñaan yi ëpp solo ci ñaani suba yi ak ngoon yi, donte yëpp am solo, waaye bii ci yi ci ëpp solo la bokk. Xadiis yi ci ñëw ñaan googu bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax ne man qaala xiina yumsi thalaatha marratin a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq lam tadurrahu xumatun tilka layla. Nee na ku wax booy gont, mooy bu ngoonee, mooy ginnaaw tàkkusaan jëm kaw, ku wax ñetti yoon a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, nee na dara yi nga xam ne dafay am dangar duñ la mën a lor. Xuma mooy ay jaan yeeg yooyu ak yi nga xam ne dañuy màtte di la jox dangar. Nee na daal yooyu nga xam ne dañuy am dangar moom dara du la ci lor. Boo xasee jàng ñaan gii ba boo doo xasee jàng dara du la ci yooyu duutuñ la mën a lor. Kon masalan ñi nga xam ne masalan dañuy dëkk ci àll yi wala fi nga xam ne wóorul, léeg-léeg day ami jiit wala jaan wala yi dox noonu di màtte, la gën a gaaw ci mucc ci yooye mooy nit ki jàng ñaan gi ñetti yoon bu ngoonee. Yooye moom mënaluñ ko dara, même buñ ko màttoon it duñ ko lor. Moo tax ki nga xam ne mooy riwaaya xadis bi muy Suhayl ibn Abi Salih dafa wax ne suñu waa kër di dañ koo jàngoon daan ko wax guddi gu jot. Nee na am sa soxna, am ca soxna soo xam ne daa am jiit du ko ca fett, waaye ba mu ko fettee yëgul sax mettit wax, maanaam yëgul ci sax aw mettit. Kon ñaan nga fegal na ko lor ja ba yëgul sax ne jiit ja fett na ko. Abu Saleh daal ne damaa dégg benn waay ci waa Aslam mu ne damaa toogoon fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na benn waay ci saxaaba yi daal ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de bi ci guddi dañ maa fett, maanaam jiit da koo fett. Nee na munta nelaw ba xëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko yow de boo waxoon ba ngay gont a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, loolu boo ko waxoon lam tadurruka insha allah, boo waxoon kàddu yooyu kon jiit ja du la lor, du la lor. Kon la tax jiit ja fett ko wala boog ba mu ko fettee muy metti ba mënuta nelaw moo di ne waxul woon léemaay googu, waaye bu ko waxoon booba imma jiit ji du ko fett wala bu ko fettee du ko lor. Xawla bintu Hakim as-Sulamiya wax ne damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne xadis yi may wax yépp wér, moo tax du ma sonn ci naan wér na wérul, parce que dama tënku ci émission bi ak yeneen émission yu may def ak sama njàngale ci ne man xadis yu wér laa jàngale, du ma tëb di wax xadis yu wérul yi, te lii ñuy jàngale lu ñu gëstu la door a ñëw toog di wax. Looloo tax xadis yi ñuy dégg yépp manees na ko daal di jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne ku wàcc ab béréb, maanaam wàcc ab wàccuwaay, daal di fay wax ne a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, nee na dara du ko fa mën a lor bam jógee ca béréb booba. Maanaam béréb boo wàcc nga wax fa lii, dara du la fa lor ba keroog nga fay jóge. Moo xam hôtel la, moo xam ab place la, moo xam foo mën a dem daal, boo fa wàccee rek waxal kàddu yi, boo ko fa xasee wax rek Yàlla dana la musal ci lépp lu lay lor ba keroog ngay jóge foofa. Lii nag bu ko ab jullit xamee kàddu yi moom da koy fonk fépp fu mu wàcc, ba ci këram sax, këram sax boo fa duggee rek na ko wax Booy génn foo nekk rek wax ko fa, ndax loolu dana la aar ba booba béréb moom dara du la fa lor insha Allah ba kër nga fay jóge. Wax yii nag du samay wax de, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moom it day borom bi tabaraka wa taala moo ne moom du waxe bànneex, lépp lu mu wax dañ ko wax yu, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon dañ koy gëm waaye topp ko, di ko jëfandikoo fuñ toog rek di ko def incha allah borom bi tabaraka wa taala di ñu sàmmal boppam. Kon azkaaru sabaax wal masaa yi nañ koy fonk bu baax a baax. Kon bu ngeen dee xool ci xadis yi di ñëw, waxul ne ku ko wax ci suba gi, kon loolu waxu ko, te yii dañ ciy tënku ci li rot ci xadis bi. Kon duñ jekki-jekki rek ne mbir mi da nga koy wax ci suba gi wala yu mel noonu, déedéet. Kon ci ngoon gi nga koy wax, ndax ngoon gi ci la rot. Waaye foo toog nag moom am nga droit wax ko fa, ndax loola ñëw na ci xadis ba, boo ko fa waxee dara du la lor ba keroog nga fay jóge. Yàlla nañu Yàlla aar, aaral ñu njaboot gi, may ñu bokk ci ñiy jëfee askaaru sabaax wal masaa yi di ko def fépp fuñ mën a nekk. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي. لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي. هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع. هذا الكتاب كتابه يهدي.